Waaw mbokk yi, lii mooy appareil chauffage ñu leen doon expliquer ci oto bi. Léeg-léeg nga xëy sa oto di naqaree taal wala yooyu, appareil chauffage bi bu demee ba lakk wala mu taxaw doxatul, mën nay waral oto bu naqaree taal. Appareil bi moo nekk nii, lii mooy appareil chauffage, bougie yi monté ci moteur bi pour boo xëyee suba sofe ko mu tàng, nga taal oto bi neex a taal. Appareil bii mooy appareil chauffage. Su fekkee ne dafa lakk nag, mën nga xëy suba sofe, defee ne mi ngi sofe, fekk sofewul, ngay taal oto bi bala moo tàkk di démarrer lu yàgg soog a tàkk. Nga xam ne bu sa batterie baaxul noonu sax, mën na dem ba vider batterie bi te du tàkk. Appareil bii mooy appareil chauffage. Bu dee dox, boo sofee rek, boo taalee day tàkk. Kii tamit mooy pompette gasoil. Pompette gasoil léeg-léeg moom tamit bu demee bay bëgg a paan, dafay wàcc. Bu fanaanee, pompette bi day, bu fanaanee rek day wàcc. Boo xëyee di taal, affaire bi naqaree taal bu demee ba commencé paan. Mais su fekkee ne dafay wàcc, boo xëyee suba rek fii ngay ñëw ci appuyé fii sa loxo, am na benn tête bi ngay seen, moom ngay appuyé sa loxo di ko pompe. Bu fekkee ne dafa nooy rek, nga xam ne pompette bi dafay commencé di wàcc, da nga koy pompe, di ko pompe, di bës, di bës, di bës ba mu dëgër. Bu dëgëree nga xam ne kii na, kii bi cartouche bi fees na ak gasoil. Boo sofee rek, boo taalee rek day tàkk. Mais su fekkee ne pompette bi day wàcc nag moom, bu fanaanee rek, bu xëyee suba day wàcc ba nga xam ne léeg-léeg dina waral oto bu naqaree taal. Way la pompe injection. Pompe injection bi tamit, comme ni ma leen ko waxee woon ci vidéo bi, dina waral léeg-léeg bu commencé panne tamit, moom tamit dina waral oto bu naqaree taal, parce que léeg-léeg ngay taal wala pompe bi dem ba tàng jër, nga xam ne boo gaaree rek, boo fayee pour nga taala oto bi day naqaree taal. Nga xam ne il faut nga xaar ba pompe bi sedd wala nga ci xëpp ndox pour mu sedd pour nga taal. Ñett yi mooy waral léeg-léeg oto bu naqaree taal. Wa ilaa bu dul ñett yi, nga xam ne sa moteur bi sonn na, moteur bi sonn na, mi ngi waaj a paan, nga bàyyi waale ko xol pour en cas bu fekkee ne da nga ko war a changer, nga bàyyi waale ko xel. Kon daal ñett yi: appareil chauffage bi, pompette gasoil bi,